Ci open press bu Caat bu Waalo, gis ngeen, seetaan ngeen bàkk, seetaan fecc, gis ngeen Médina Gounass ni mu mel tey, seen champion génn, mais magam xaritam ñu bokk lépp ñoom ñaar Seyde ngeen xam ko, bis bu jot ngeen gis ko ci ginnaaw Caat. Jaar naa la, champion.
Cheikh bi, maa ngi lay ziar, maa ngi lay bëggee, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di sant Yàlla, di wax alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf Serigne Touba, di sant sama Serigne sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin waay.
Waaw.
Ni ma ko waxee, ngeen del si gunge seen rakk Caat.
Waaw, gunge ko comme niñ ko daan gunge rek, waajal ko fépp comme ni mu doon waajalee yeneen lamb bi wala bu ko raw, ndax combat bi combat la ci yeneen pour ci comme yeneen combat yi, mais bii dafa see raw. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo am ndam te du jeexal ndam, Yàlla na ko Yàlla defal ndam lu sedd guy, ndax ku bëgg lu muy def la, ku mën lu muy def la, fonk ay magam la, wax dëgg Yàlla. Kon duñ def lu dul ñaanal ko, gunge ko daal, Yàlla defal ko sutura, may ko ndam.
Champion bu toll ni Calme Ndour, nu ngeen koy waajale?
Non, waajal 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 bu raw ni ñu doon waajalee, ndax comme ni may wax rek, lamb ju nekk lamb la, mais bii lamb ci biir lamb yi la, ndax adversaire de xam nga dafa am différence de poids, am différence de taille, xam nga. Kon ni ñuy waajalee yeneen combat yi du bokk ak bii, mais lépp loo xamante ni daal dañ koy waajalee combat, waajal nañ ko ci combat bi.
Tey lu ngeen koy digal ci làmb ji dimanche?
Non, li ñu koy digal, dañ ciy def code ba jour ba ñu décorer code bi, jox ko ko ndànk rek, mu yot ko daan ko ci kàttanu Yàlla.
Gis nañ Caat toujours ay combat am ni muy bëree, buy ñàkk souvent fu gëm moo koy ñàkkloo.
Waaw, non, cette fois ci loolu yëpp dindi nañ ko ci moom, ndax xam nga boo nekkee xale, chaque jour rek sa gëm-gëm ak sa entraînement ngay wóolu. Mais ñun ñi nga xamante ni ñun yàgg nañ ci géew gi, xam nañ ne làmb naagu bokk ci, ndax ñun xam nga am nañ ci tuuti expérience, làmb naagu bokk ci. Même boo mënee nit ki, da ngay tee ba daan ko, ndax làmb foofu naxante la, amul maa ëpp fit, maa ëpp doole, ndax loo yaakaar rek sa adversaire mën na yor lu ëpp li nga yor toog ak moom. Kon loo yaakaar wala loo mën, da nga koy denc rek ba ci biir géew ga nga def ndànk ba jot ci. Loolu lañ koy digal te ci kàttanu Yàlla dina ko def incha Allah. Moom xale bu dégg ndigal la.
Bu nee Alioune Seye 2 doo lim juróomi mbër ci làmb ji yu ko dàq bëre. Souvent ay combat am day yeex, lan la?
Waaw, du dara, xëy na waaye tour bee ñëwagul rek, mais wax dëgg Yàlla lu fi mbër di def rek def naa ko fi. Bu ma bëree mu neex, bu ma feccee mu neex, wax dëgg Yàlla doo xam exact la moo xew, mais man maa ngi nii wakkirlu ci Yàlla rek, bàyyi sama bopp Yàlla.
La ragal wala?
Waaw, mën naa ko tuddee ragal de. Ndax léegi soxna si wax na ko, musuma gis ku toog na laaj ma Alioune Seye lu dul ay bëri yoo xamante ne waruñoo bëre ak man. Xam nga, kon nag loolu gisuma ne lu xam nga lu daw la. Te wax dëgg Yàlla promoteur seen xaalis lañ yor, ku leen mobiliser leen bëgg, te su ma feccee mu neex damay mobiliser. Wax dëgg Yàlla tamit xale yi.
Moo bëgg mu ñëw.
Non, ku ñëw baax na, mais na raisonnable rek. Man moom aw ma problème adversaire.
Ngeen amaat 1er janvier derby Pikine Guédiawaye, Balla Gaye Boy Niang.
Waaw, combat la comme yeneen combat yi rek, di ñaanal Balla Gaye Yàlla defal ko ndam lu seddu guy ci barke Seydina Mohamed. Ni ñu koy waajal daal comme ni ñu doon waajalee yeneen combat yi wala bu ko raw.
Est-ce que bii bokk na ak yeneen yi?
Non, bii non, Balla Gaye mënatu am bu bis bu raw bu comme moo Yékini musu am, mënatu am bis bu raw moo Modou Lo bu njëkk ba, mënatu am bis bu raw moo Tyson, moo Eumeu Sène, ay bis yu yoo xamante ni xam nga ay étincelle la woon. Mais bii nii xëy na gars yi ñoo ko bëgg a indi coow nii rek. Am na coow nag, am na coow, mais par rapport ak Balla Gaye bi mu ciy toll.
Li ci bett nit ñi, li Balla Gaye daan def la Boy Niang ñëw di def.
Waaw, mais c'est normal, xar day weesu mbote. Balla Gaye c'est normal li mu comporté ni mu comporté. Boy Niang moo toll ci xam nga wane boppam, moo war toll ci wan ne mag ñi maa ngi ñëw, moo tax mu doxalee nii. Mais loolu garaawul, loolu dañ koy jàppee comme làmb rek, mu war a wax li muy wax, mais tamit yóbbante galgal ubul làmb de.
Waaw, mais li ci garaaw nee na tegu ko ciy wax.
Teg ko ci wax. Waaw, loolu le premier lay leer ci kàttanu Yàlla. Teg na ko ci wax ak teg ko ci wax, waaw. Waaw, déggoo li ma la, ma maa ngi pour làmb rek, man aw ma problème boobu noonu. Waaw, ma maa ngi fi pour làmb, déggoo li ma la promoteur yi. Non, yow may lekk avance ba lekkaale. Man damaa pare de, doom yaay, man làmbantuuma, damay làmb de. Barki maam Serap Fall, bu gars yi tëdd di nelaw, man damay entraîné suba ngoon gu débay, su ma amee combat, su ma amul combat. Lu ku bëgg lu nooy moom, bu yewoo nga seeti leneen wala nga jaay glace. Si lii bu saxee damay dem Mali dem jaayi konkorong wala kew rek mu jeex. Ah.
Ci làmb nga bokk.
Karité tamit aka dox foofu.
Ay ca champion.